Dem ak dikk tey, Mohamed Samb di waxtaanee ak ñun mbirum freinage, ndax nag dañoo gis ne accident yi, 100 boo jël 4 yi ci loolu lay tukkee. Kon mu mel ne yitte la ci borom oto wala boo ki nga xamante ni si moom mooy otoom, saa su ne di saytu système de freinage boobu ngir mën a moytu jafe-jafe yi, waaye tamit moytu bu baax loraange yi ci tali bi. Ñu ànd ak leeraleeg Mohamed Samb, ki nekk ci caméra bi Youssouf Younous Diatta la ak Gervais Yao.
Jumtukaay yi ngeen di gis moom la ñuy duppee système de freinage. Mu di lu am solo ci ab daamaar. Daanaka sax woto bu ko amul mëneesul daw. Lu ko mooy rekk jéye yi muy indi ci tali bi dina bari loolu.
Parce que dafa am plaquette de freinage, am disque de freinage. Donc plaquette yi ñooy jàpp ci disque bi pour que oto bi mën a taxaw. Bu plaquette yooyu demee ba usé, booy freiner en général da ngay dégg muy siffler dans un premier temps. Bu dee oto yu mag yi, te moom moo gën a indi ay jéeya ci dëkk bi, oto yooyu ñi ngi am lu ñuy wax ay tambour de freinage. Tambour yi melul comme ay disque, dafa nekk comme bu ma koy expliquer, bool la boo xamante ni bi moom ngay séen ci biir pneu yi. Garniture bi bu jeexee rek dafay commencer attaquer bool bi. Bu attaquer bool bi ba mu jeex, jéeya lay indi aussi ci oto bi. Mën nga freiner, oto bi du taxaw, ba pare dafay def ay bruit yu amer.
Bu dee ni nag ci wàllu chauffeur si ak ñi yittewoo daamaar yi, seen yitte bokk na ci am ay woto yu mucc ayib ngir ñu mën a am kaaraange ci kaw tali bi.
Chauffeur bu jóg moom, boo sañoon da ngay ñibbiwaat tranquillement, dara problème nga mën koo am ci yoon wi.
Mais des fois am na ñoo koy sooxaale.
Saa boo xëyee di nga xool frein yi, moom ngay njëkk a xool liquide bi fu mu toll. Boo gisee mu manqué sax, da ngay dem garage jéem koo defar.
Maanaam bu kenn dawalaale panne quoi, parce que maanaam ko dox ay doomu aadama ngay sëf.
Ana lan mooy jéeye yiy faral di jóge ci ay frein yu baaxul? Way dawalkatu oto bi, saa bu nemmeekoo ni ay frein am dara baaxu si, ana lan moo war a nekk taxawaayam?
Dafa am ay indicateurs sur le tableau de bord. Indicateur yooyu, boo dawalee oto ba disque yi jeex, dina am lu tàkk ci tableau de bord bi pour wax la ni la war nga def entretien sa oto.
Bu fekkee ne sa pneu dafa usé, nga ñëw freiner, dafay allonger sa distance de freinage. Su fekkente ne également sa frein dafa défectueux, nga ñëw ci tali bi également fekk mu nekk loo xamante ne lii dafa am huile bu fa tuuru wala ndox bu fa tuuru, dafay gën a allonger sa distance de freinage. C'est-à-dire yow tey boo doon taxaw tey jii à 2 mètres, tu vas t'arrêter sur peut-être 10 mètres wala 15 mètres.
Mooy nit booy dawal oto, boo dëggee ci pédale de frein bi, boo amee frein di nga ko xam, bu frein yi bonee di nga ko xam, parce que frein bu bon dafay sërëx, boo duggee dafay sërëx, day dem ba ci suuf, te ñoom oto yu ci bëri noonu lay demee.
Et éviter également, comme le font certains, bu seen frein jàppul, ñu xool liquide frein bi, liquide frein bi daal di wàññeeku, ñuy yokk toujours, di yokk toujours. Loolu c'est à éviter. Tey boo xoolee ne sa frein yi am na problème, nga xool liquide frein bi, xool également mu wàññeeku, fekk am na fu muy senne. Fa muy senne nag, yàq le mécanicien nga war a dem mu seetal la ko, réparer la ko, nga mën nekk ci jàmm.
Ci accident yi am ci tali bi, bu fekkee ni 100 la, 4 yi li ko indi yëpp ci oto bi lay jógee, te loole bokk na ci mooy ñàkk am ay frein yu baax. Moom woto bi nag, ngir mu mun a am kaaraange, dafay faral di yittewoo lu ñuy duppee entretien bu jaar yoon.
Aïcha bokk oto Mouhamed dafa mel ni comme nit la, dafa yittewoo ñu koy topp ko, toppatoo, di ko nemmeeku. Yenn saa yi sax nga neexal ko ngir mu bañ laa jural jëya wala boog musiba.
Effectivement, loolu bëri na sax. Boo xoolee Sénégalais yi dañ koy faral di wax ni oto daanaka boo ko yoree dafa mel ni yor nga soxna. Foog nga koy yafal, di ko bàyyi xel, di ko aussi itam toppatoo comme ni nga ko waxee. Ba tax na tey boo xoolee wàllum insécurité routière fii ci Sénégal, dafa am benn ampleur bu mag bu mu fi am, ndax boo xoolee Sénégal oto yu bari nañ ba léeg-léeg da ngay ni ndax oto yi sax du ñoo ëpp nit ñi. Te insécurité routière boobu, boo ko buggee natt, boo dee xool Sénégal ci wàllu budget bu mu am, PIB bi, à chaque année boo xoolee insécurité routière bi dina si jël lu toll si 2 %, maanaam 100 boo jël, ñaari ci wàllu insécurité routière dina ko jël, ba nga xamante ni boo ko doon natt si ay milliards day toll si plus de 165 milliards. Xam nga loolu bari na. Te insécurité routière boobu, comme ni ñu ko waxee ci wàllum accident yi, 4 % yi li koy indi moo di ci oto bi lay jógee. Te oto boobu li koy indi moo di tey défaut de freinage, parce que oto tamit bu fekkee da nga koy dawal, boo taalee di nga taxaw.
Léegi bu fekkee nag yow tey sa frein baaxul, du mun a taxaw, moo tax mun na indi ay jéye yoo xamante ni si dafay bëri.
Moo tax ñu naan yenn saa yi da ngay làmb doo daj dara.
Waaw, làmb effectivement, loolu sax c'est un terme boo xamante ni suñu spécialistes yi ñoom tamit utiliser nañ ko, parce que làmb doo daj dara bi, li koy indi moo di bàyyi oto bi noonu, amul entretien bi nga xamante ni si moo ci war a am. Parce que sëriñ bi mu ngi tooñ léegi, xam nga boo xoolee boo yoree sa oto, chaque fois boo ko dul saytu doo xam fi muy toll. Tey li koy firndeel, oto yu njëkk yi nga xamante ni si moom lañuy defee surtout transport public bi nekk fii ba tey, nga xamante ni mun nañ ko def ci super Njaga Njaay ak taxi yooyu, boo xoolee ñoom seen défaut de freinage, pour ñu mun di ko bàyyi xel, faaw ñu koy vérifier périodiquement, maanaam ay bés bu nekk wala ñaari bés yu nekk ñu di ko saytu. Parce que li tax moo di bu dee oto yu yàgg ya amuñu lu ñuy wax tableau de bord. Tableau de bord boobu nag, bu fekkee dafa nekk sa oto, moom moo lay mën a jox ay information ci oto bi, parce que mooy nekk ci wetu baar bi, pour ñu ko xamul, nekk benn genre écran yi, souvent sax mu am lu nuroog montre te du montre, fekk da lay wax ni ki oto bi information bi moo ci nekk. Maanaam boo duggee ci oto, fekkee da nga fàtte benn bunt boo tëjul, da lay yónnee benn signal, moo xam bu rouge la, moo xam bu orange la wala bu vert, pour wax leen ni la effectivement am na loo xamante ni doxul ci oto bi. Mais oto yu njëkk yi amuñu loolu.
Ñoom sept places ak ñoom 400 bar.
Waaw, Amuñu ko, amuñu ko. Ba tax na soo ko amulee tey, doo mun a xam fan la freinage bi toll. Te frein tey, bu fekkee ni gis nga jéye yu muy def, oto bu màbboon jëm ci bërëb wala jëm si ay nit, xam nga doo dégg moytu leen amul permis, mais moytu leen amul frein ngay dégg. Te tey bu fekkee ni am na si wàllu oto rek, kon war na mun a tax ñi nga xamante ni ñoo yore oto yi ñu bàyyi xel aspect boobu noonu bu baax a baax. Beneen bi moo di tey bu ñuy expliquer li waral défaut de freinage di am, maanaam tey day jaadu yow mu yor oto, oto bi nga yore nga xam ban système de freinage la amee, parce que oto bu ndaw, freinage bi mu amee bokkut ak oto bu mag. Bu fekkee oto bu ndaw la, li koy composé disque lay nekk wala plaquette, te disque boobu ak plaquette boobu dañuy am durée de vie, te seen durée de vie aussi itam day waral nga di ko renouveler à tout moment. Parce que bu fekkee daw nga yenn distance yi nii, lu si mel ni 30 000 kilomètres ci ay disque ak plaquette, après foog nga mun ko vérifier pour mun a xam tey durée de vie bi. Maanaam tey pour bu ñu mën a expliquer durée de vie, moom day mel ni nit da ngay juddu, daal di màgg, ñu ni feebar na, faatu na, wala ñu ni juddu na, màgg na, màgget na, faatu na. Léegi nag plaquettes yi ak disques yooyu noonu la ñuy mel, dañ leen di defar, ñu daal di leen di fonctionner, mais bu ñu leen fonctionner à un certain niveau aussi tam dañuy màgget, bu ko defee dañuy lâcher.
Mohamed, wax nga léegi ci type de freinage yu am, disque la ak plaquette. Ñaar yooyu kese moo am? Est-ce que, mais ci bu ndaw dama dégg, dañu ma yàgg wax ne que super yi nga wax sànq, ñoom omo lañu daan di ko def ci seen frein yi pour mu jàpp. Est-ce que loolu c'est vérifié wala c'est pas pour def ko liquide frein? Est-ce que loolu c'est vérifié?
Waaw, en fait déjà première question bi moo di disque ak plaquette mooy pour oto bu ndaw, mais bu dee oto bu mag, surtout les gros porteurs, tambour de frein lay am. Donc ñaari type de freinage yooyu moom moo am boog généralement. Léegi effectivement tey boo xoolee, bu fekkee super si li ñuy utiliser, xaw ma ndax omo la, gisaguma ko, mais dafa am benn phénomène bu am, moo di tey bu ñuy dawal oto, huile de freinage bi bu wàññeekoo, dañuy jël huile di ko sotti, alors que loolu daf koy gën a aggraver, parce que bu fekkee huile bi jeex na rek, daf lay wan effectivement ni la tey da nga war a changer frein yi, mais doo jël leneen di ko si sotti muy indi jéyee. Day mel ni rek nga jël pétrole sotti ko ci taal, dafay gën a doy waar.
Ok, léegi nu mu tuddati, facteur de risque yi nga xamee ni moom moo am ci freinage bu bon, yan la?
Waaw, facteur de risque yi déjà, bi si njëkk moo di comportement doomu aadama. Comportement doomu aadama fi mu amee solo ci wàllu transport, boo ko doon natt tey, accident yi am, 92 % yi li koy causé moo di comportement humain. Maanaam 100 boo jël ci accident yi, juróom-ñeenti fu juróom fukk ak wala 92 yi, li koy indi ci doomu aadama lay jóge. Donc benn facteur la, maanaam tey nit ki naka lay jëflante ak oto bi. Te loolu li koy waral moo di ñàkk a xam, am ñàkk am tàggat bu baax ak ñàkk a xam oto, surtout frein lan lay jëriñ ci oto. Donc tey y a un problème de formation. Buñ la jàngaloon oto, wax la ni la carrément lii moo ci nekk, su boobaa di nga mun a xam ni effectivement yow tey ni nga war a jëflante si oto bi. Beneen facteur de risque bi moo di ni wax naa ko sànq, moo di tableau de bord yi nga xamante ni amul si oto yi nga xamante ni souvent mënuñu utiliser pour le transport public. Bu fekkee nag oto yu bees yi nga xamante ni mujjee na ñëw, ñoom am na ko. Beneen bi moo di entretien bu régulier. Bu fekkee amuloo di ko def, di saytu oto bi, di xam à chaque fois fan lay toll, doo mun a xam ni freinage bi ba tey mu ngi baax wala mu ngi ñàkk a jàpp. Beneen bi mooy bi gën a doy waar, sëriñ bi, parce que tey.
Xam nga, malheureusement pour certains Sénégalais yi dañu xaw a bëgg lu yomb. Dañuy xool njaay boo xamante ni moo gën a yomb, ñu dem jënd ko, bàyyi qualité bi. Parce que freinage bi dafa nekk loo xamante ne dafa consommable à tout moment, comme ni mu ko waxee, mun nga ko renouveler. Mais da nga gis koo xamante ne day dem, ñu ni ko par exemple pour nga def entretien freinage bi mun nga ci fay 25 000, 40 000 francs, mais mu dem ci marché noir bi, mun na am foofu pièce détachée boo xamante ni 10 000 francs la koy dikkee wala 2000. Ak tamit Effectivement.
Laa jural accident boo xam ne. 500 000.
Léegi nag moom lay dem jënd, te loolu tey risque bu mag la, parce que boo ko jëndee moom itam du mun a am durée de vie bu yàgg. Foo jaar rek dafay la.
Daal pièces yi nay bees ci bu mënee nekk.
Léegi Pexe mi nag ci solution yi, bu dee défaillance am na ci wàllu frein, lan mooy solution?
Bàyyi deuxième mai.
Waaw, léegi bu dee wàllu solution bi, li ñu lay faral di wax moo di tey bu fekkee ni yow chauffeur nga, parce que problème bi am moo di majeure partie yi nga xamante ni moo di chauffeur si tey, ñu si bëri ce ne sont pas des professionnels. Boo jëlee ñi nga xamante ni ñooy am oto di ko dawal, 45 % donc ñoo si professionnel.
Maanaam ñoom ñoo xam oto.
Ñoo xam oto dëgg-dëgg. Te si 45 % yooyu tamit, tranche d'âge bi da siy joué, parce que boo xoolee moins de 28 28 % yi, ñoom ñëpp ils ont moins de 35 ans. Xam nga kon ay jeunes lañ. Donc bu fekkee tey am nga jafe-jafe ci wàllu freinage, li nga xamante ni mooy nekk solution yi moo di foog ngay bàyyi xel lan mooy oto, nga mun ko gëstu ba xam ko, xam ni carrément lii lay jëriñ. Beneen solution moo di ngay def ay entretien périodique boo xamante ni li nga koy jël moo di calendrier, parce que da ngay am benn calendrier boo xamante ni da ngay xam nga ni ah, man de weer bi war naa def visite bi, war naa def entretien bi, parce que dafay mel ni ki rek nga yore téléphone di si charger crédit ak connexion, alors que yow doo xool li nga dugal kañ la durée de validité bi fan lay yem. Da ngay toog rek ba jékki-jékki nga woo di saa ñu ni la sa crédit jeex na. Bu fekkee ne da nga koy yittewoo, donc foog nga koy bàyyi xel. Beneen bi tamit moo di entretien bi, foog tamit état bi dugal ci seen loxo, jox ko ay institutions yoo xamante ni ñoom ñooy xam dëgg-dëgg entretien, parce que tamit da ngay ñëw dem ci benn garage boo xamante ni ka fa nekk dafa dem doon def menuiserie wala mu doon jàng, jékki-jékki xëy na gisul solution, mu ñëw ni mécanicien la. Yow nga ñëw jox ko sa oto ni ko na ko defar, alors que amul formation bu baax. Donc foog entretien bi ñu jox ko ay institution yoo xamante ni état bi moo koy saytul boppam. Beneen bi aussi mooy tamit solution yi da siy bokk ki nga xamante ni mooy jël oto bi, moom tamit na xool ba xam ni oto bi est-ce que vraiment doy na moom ou pas, parce que am na yeneen oto yoo xamante ni déjà boo leen xoolee rek yow dalul sa xel. Nga di si yëg.
Ñun moom dañuy kii quoi, ñun moom dañoo jàpp ni suñ demee visite technique daal, machine yi xoolal ñun ni frein yi baax nañ ba ñu valider ko rek, ça va quoi, mën nañ ci daw at, mën nañ ci daw at.
Effectivement, parce que tamit foofu contrôle bi ci am solo. Xam nga tey tolérance bi tamit bëri na ci contrôle bi. Da ngay gis des fois benn oto boo xamante ne day daw ci circulation bi, mu wóor la ni oto bi vraiment warul.
Non, mais tolérance bi, soo xoolee ci après da ngay peut-être da ngay jàdd, mais machine bi moom su baaxul rek da lay wax ni baaxul.
Peut-être.
Te boobaa di nga xam ne machine bi wax na leen la fii nii am na problème.
C'est ay foofu.
Et peut-être que yow yaay dem jéem a jàdd, wut noo ko contourner ba mu andil la ay jafe-jafe.
Surtout suñu mbokk yi nga xamante ne ñooy saytu circulation bi di takk-der yi, foofu nañu bàyyi xel contrôle bi, parce que am na fi benn oto bu fi def benn jéeya fii Cambérène bi fi faatoon xale yi, camion bi doon yeb suuf, te moom génne woon nañ ko ci circulation bi. Mais on se pose la question de savoir oto boobu fan la war a mën a jaaraat ba duggaat ci circulation ba defi jéeya yooyu, te li ko indi moo di défaut de freinage. Donc waaw.
Te yenn saa yi dañu naan camion yi nga xam ne dañuy transporter suuf, yenn saa yi dafay xaw a am ak ndox géej bi, dafay xaw a am impact ci seen système de freinage, seen système de façon générale.
Effectivement.
Biirle yi ñooñu moom musiba la.
Moom mi tey bi yow andiwul oto, dafa laal rek gis affaire yi nooyi, mu ne mu bàyyi ko fa.
Oui, loolu la.
Dafa làmb dajul dara.
Ñu bàyyi xel kii bi am na solo quoi.
En plus aussi, bon, gis nañ tamit ci oto yi souvent léegi dafay changer bu yàgg ba bon, ñun oto yi ñu yor dafa am embrayage, da ngay bës freiner, mais léegi ci am yeneen xeet yoo xamee ni ñaari kii la rek, da ngay accélérer di freiner. Yooyu tamit j'espère que amul impact ci accident yi ak mbëkkante yi ci tali bi.
Oui, parce que impact bi fi muy am surtout mooy xam-xam te lan mooy njëriñu li nga yore, parce que tamit bu fekkee technologie dafa avancé.
Foog nga def tamit formation bu avancée bu mën a tolloog technologie boobu ba booy utiliser sa oto di nga xam naka nga koy jëriñoo.
Aïcha boobu mu ngi noonu, dem beeg dikk bi ci tali bi ak Mouhamed Samb la woon. Mouhamed, jërëjëf.
Mais merci beaucoup.
Ah, da ngaa bàyyi tali bi, li ci tali bi ñëw fi waaye wala li ci tali bi yenn saa yi di nga dem.
Li ci tali bi, bon, xam nga circulation bi daal la ngay réema tas daal.
Yàlla baax na. Kon nañu gën a bàyyi xel suñu oto yi, rawatina système de freinage yi, ngir mën a bañ a jural suñu bopp jafe-jafe, waaye tamit jural askan wi jafe-jafe. Mouhamed, jërëjëf. Mu war a jox ci kanam tuuti di Saprera Lengey ak agro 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 alors agro.
Agroécologie.
Agroécologie. Merci beaucoup Di Saprera, c'est tout de suite.
Autant agroécologie hein.